Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jataayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha allahu taala. Ba tey kon ñu ngi ci suratul Baqara, toll ci aaya 219. Sunu boroom subhanahu wa taala nekkoon rek ci xibaar gi mi xibaar yonent bi, di ko wax ay laaj yoo xam ne julli ñi dañ koy laaj, muy di ko ci jox ay tont ngir mu jàllale ko. Ña nga jeexale woon ci yasalunaka ji mujj ji mboon waxe ne wa yasalunaka ma sa yunfiqun qulil afwa kadhalika yubayyinu llahu lakum al ayat la'allakum tatafakkarun. Di wane nit ki moom buy joxe te Yàlla tax mooy la des te ëpp aajoom, waaye la yem ci aajoom moom na ko yemale ci boppam. Lu ëpp aajoom nag loolu mooy la koy jàll ci mbokki jullitam yu mu koy dimbalee. Daane Yàlla noonu lay wéyee rek leen leeralal mbir yi ngir ngeen mën cee xalaat, la'allakum tatafakkarun fi dunya wal axira. Tax tey ñu tàmbalee ci fi dunya wal axira. Wa yasalunaka anil yataama qul islaahun lahum xayrun wa in tuxaalituhum, ba tey kon fa ixwaanukum wallahu ya'lamu almufsida min almuslih. Te walaw saa allahu la a'natakum inna allaha azizun hakim. Wax na dëgg. Mu ne ngeen mën a xalaat bu baax seen doxalinu mbir fi dunya, fii ci àdduna, wal axirati, ak la leen di nekk ëllëg yowmal xiyaam ci seen boroom. Yàlla wax ba tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko wa yasalunaka, danañu la laaj, anil yataama, ci jirim. Jirim mooy niñ ko waxe woon, koo xam ne baayam nelaw na bàyyi ko ak yaayam tamuy xale, kooku la ñu tudde jirim. Lislaam fonk lu ko lool. Julli ñi nag bu njëkkoon dañoo amoon jafe-jafe ci jirim yi ñu yoroon, ndax danga ciy daan gis koo xam ne bu xëyee taal cinam ngir togg lu mu lekk moo ko njabootam, daal di jël jirim ba mu yor ca alali boppam jëm ko dencal, moom itam taalal ko ci lu mu ko toggal ngir lu mu lekk. Loolu nag ñaari mbir da ci daan daje: ab coono la ci ki nga xam ne moo yor jirim bi, ak yàq la itam ci alali jirim bi mu yor, ndax kenn nit képp nga koy génneel dépasse ngir di ko toggal, loolu waxtu wu nekk la nga koy toggal dana ëpp aajoom, te it nga togg toggal ko itam coono la. Mu mel ne nag kon nga togg rek te sóoraale ko ci biir la nga toggal sa bopp, loolu moo gën a nekk am nooflaay te moo gën a nekk itam luy sakkanal alal ci ki nga xam ne moom moo yor jirim bi. Fekk nag ñoom it la leen ci tiitaloon ba taxoon ñuy doxee noonu mooy àddu ko ci alxuraan njëkkoon a àddu waxe ci nu garaaw ci ku lekk alali jirim, ba wane ne ku lekk alali jirim sawara képp nga lekk ci sa biir, muy lu doy waar. Mu metti woon ci ñoom lool, mu metti woon ci ñoom lool, ndax tiit ci tëkku googu leen suñu borom tëkku ci lekk alali jirim taxoon kenn ku ne jirim ba nga yor nag nga gën a waggar ay mbiram ngir di ca daw alkande. Ndax suñu borom dafa wax ne inna allazina yakuluna amwaalal yataama zulman, ñi nga xam ne dañuy lekk alali jirim ci tooñ, innama yakuluna fi butunihim naaran, ndi wértu wóor mooy loolee ñuy lekk ci seen biir de sawara képp la. Te it wa sa yaslawna saira, danañ jaaroo ji sawaraw sair ëllëg yowmal qiyaam, ci suuratu nisaa yi la ko wax. Kenn ku ne nga am jafe-jafe ci jirim ba nga yoroon, mujj nga xam ne da ngay xëy sàkk ci alali boppam taalal ko ngir lum lekk, door lijjanti yow yaag sa njabootu bopp lu ngeen lekk. Loolu nag xaw a mujj diis. Suñ borom wanewaat nag ne mbir yi nag taxul nag mu egg foofu, dañoo bëgg ñu nit ñi jubal rek, waaye nag mënees naa doxe nii muy bëgg a wax. Lim jiital nag mooy nañ xam ne luñ leen mën a gën a yéwénal seen alal rek moom moo gën. Moo tax mu ne ko yasalunaka, danañu la laaj, anil yataama, ci jirim, waaye nag qul, yow Muhammad, nee leen islaahun, Ak yéwénal seeni mbir lahum ñeel leen daal xayrun moo gën. Ñeneen li jirim moom luñ leen gën a mën a sàmmal seen alal, sakkanal la leen ko, defaral leen ko rek, noonaa gën. Waaye nag wa in tuxaalituhum, buñ jaxasee alal ja itam nag ci dundu ba, ah kon it baax na, ndax fa ixwaanukum seeni mbokk rek lañu. Ndax li ëpp ci ñaare koo gis muy rub jirimam daanaka li ci ëpp léeg-léeg mooy ndijaay jirim ba baa muy bàyyam ba ndaw, waaye mbokkam lay doon. Maanaam islaahun lahum xayrun mooy moom nu ngeen gën a mën a fexee ba seen alal sakkan ba buñ màggee fekk fi dara moom looloo gën. Waaye nag bu ngeen boolee la jirim ba am ak la nga am togg ci lu ngeen lekkit nag, wax dëgg loolu ñu gis na yàlla na, ndax seeni mbokk rek lañ. Loolu mooy wa in tuxaalituhum kon fa ixwaanukum. Te loolu mooy su fekkee ne da ngay dépassé bis bu set ci sa añu kër ak sa reer 1000, 1000 boobee mën ngay jël lu toll ci 40 dërëm wala 50 dërëm, wala bu baree ba bare ab 100 boo xam ne ca alali jirim ba lay bokk. Nga xam ne daal da ngaa mel ni ko xool jirim bi la koy añal, reeral ko, ndékkil ko, nga daal ci sàkk lu toll noonu ci alalam di ko boole ci li ngay joxe ci sa dépasse kër. Masalan su fekkoon ne jirim bi tey toggaloo ko, da nga koy jox xaalis rek mu jënd lum ndékkee, lum añee, lum reere, ndékkeem, añam, reeram lépp, moom jirim bi boobu dana ci ñàkk 200 ci bis bi. Te yow bisu set da nga joxe dépasse 1000. Kon nga daal di léegi yow ngay joxe dépasse 4000, 1000 francs yi nga koy dagg ci xaalisu jirim bi, mu mel ne mi ngi participer léegi maanaam ci dundu kër gi. Ndax xañ na sidéewoo ko ko, waaye yow itam sa doole bariwut te am na ko, bàyyam bàyyee na ko alal, mi ngi fi, benn dërëm sañoo ko ci lekk ba moomut. Te bisu set amaana 1000 bi ngay lijjanti ngir dépassé ko sax léeg-léeg bootu da nga koy lijjanti. Te jirim baa ngi sa kër, yaa ko yor, ndékkeem, añam, reeram, te am na alal. Ah, te léegi nag bu fekkoon ne da ngay dem di ko joxeel dépasse ñu koy toggal, boobu dana yóbbu 1500 wala 2000 francs, te lañ koy toggal lépp du ko lekk, day des rek. Subaa ngay coppati ca la jirim ba am di ko boole yow la nga am di ko jëf muy sa dépasse su kër, mu di ci añ, di ci reer, di ci ndékki. Comme noonu moo ko misaale, masalan bu fekkoon ne tey 5000 ngay dépassé, su ko defee nga dagg rek ci jirim ba maanaam 150, ndax amaana même bu doon jënd añ beeg reer beeg ndékki bi tam dana man 1000 francs, waaye boo daggee ci moom 150 muy 750 di ko boole ci la ngay joxe 1000 ba ngay joxe, su ko defee loolu taxawee añam ak reeram ak ndékkeem, su boobaa loolu yoon da koy nangu, te day loolu day gën a ñoŋal alalam, tey daf lay gën a noppal yow mi yor jirim bi. Loolu mooy wa in tuxaalituhum fa ixwaanukum, waaye nag jubluwuñ ci boole ay capital. Wa in tuxaalituhum ji mooy nga sàkk ci la ngay dépassé ak ca la mu am, génne ci dépassé ngeen bokk lekk. Wa in tuxaalituhum ji am na ñu koy jàppe nag jël la jirim ba am boole ko sa capital, loolu yoon bayu ko, yoon bayu ko, am na sax fa ko yoon bëggi, waaye nag dadul num la neexee rek nga koy defe. Ndax yoon sax alali jirim bi bëggul nga teg ko rek mu tëdd ba muy màgg, ndax nee nañ boo ko bàyyee noonu alal ci liggéeyut ba noppi mu di ci lekk di ci fere, amaana balay màgg alal ji jeex. Yoon bëgg na nga dugalal ko alal ji ci fu muy yokkoo. Kon yoon sax du bañ capitalu jirim boobee nga boole ko ci sa liggéey ngir liggéey, waaye yoon day bëgg loola tam kon am ay seede ba noppi tege ci firnde, ci norme yu firnde yu leer yoo xam ne jamono bu nekk saa bu ngeen réglé dañuy xam la nga am ci bénéfice ak la jirim ba am, te fekk capital la ma nga fa ba tey. Loolu duñ ko bañ. Masalan yow da nga doon liggéey, sa capital mi ngi toll ci 10 millions, nga am sa benn jarbaat boo xam ne doon na ci baayam 10 millions, te yow lañ ko jox, yaa ko ko yoral, nga bëgg ko booleeg sa capital bi nga yor muy 20 millions, ngeen di liggéey di séddoo bénéfice. Loolu day aajo mu am ay seere ñu ko témoin, ñu bind ko mu leer, ñu xam liggéey ba na muy doxe. Saa bu ngeen tollee ci réglé itam, jirim boobee am meneen mbokkam mu koy teewal mudul yow, moo xam ne day xam fi mbir yi toll ak ni muy tëdd, lépp di tege ci yoon. Su boobaa loolu yoon taamu na ko sax, ndax dañoo bëgg alali jirim nga dugalul ko fu muy yokkoo. Waaye dafa yomb lool nit yor alali jirim ba yàgg rek ndeysaan mu seey noonu, màgg rek ñu ne ko yii yow kay sa bàyyi lu ne bàyyi na ko fi, te moom gisul dara. Boo xam nga loolu tam wóorut nii, kon loolu tam mat naa tey. Waaw, Yàlla nag jàll di xuppe xuppem yooyu nga xam ne yu mat a bàyyi xel la, mooy wallahu yaalamu al mufsida min al muslih.
Daan ne waaye Yàlla moom de daan ne maanaam waaye moom mbir yi moom mi ngi noonu rek. Nee na leen bu fekkee da ngeen a mën a boole alal yi itam jaar yoon, loolu duñ ko bañ. Waaye li leer rek mooy na ngeen xam ne wallahu Yàlla moom yaalamu xam na al mufsida aji yàq ja minal muslihi ci aji defar ji. Ne Yàlla moom na ngeen xam ne xam na kiy defar ak kiy yàq. Ki nga xam ne day lekk alali jirim donte da koy teg ci pexe ba nit ñi duñ ko mën a xamit, Yàlla nee na man xam naa ko. Ki nga xam ne moom yéene ju sell la ci am te defar dong ko tax a jóg, man Yàlla xam naa ko. Wallahu yaalamu al mufsida min al muslih. Daani walaw shaa allahu, te bu sooban Yàlla, la anatukum, kon mu sonal leen. Yàlla bu leen ci bëggoon a sonal kon mu sonal leen, ndax mënoon na indi beneen àtte boo xam ne moom nga yore alali jirim bu gën a metti ni mu ko tërale. Inna Allaha, wér na ne Yàlla azizun ku tedd la, xakimun ku xereñ la. Sunu boroom subhanahu wa taala jàll di leeral wala tankixul mushrikaati xatta yu'mina wala amatun muminatun xayru min mushrikatin walaw ajabatkum, walaw ajabatkum, wax na dëgg. Wala tunkixul mushrikina, ñoom it xatta yuminu, ndax wala abdun muminun xayru min mushrikin walaw ajabakum ulaika yad'uuna ila annaar, te wallahu nag yad'u ila aljannati wal maxfira bi isnihi wa yubayinu ayatihi linnaasi laallahum yatadakkaruun. Sun boroom subhanahu wa taala di indi laneen. Wala tankixu, wala tankixu, bu leen takk yéen jullit ñi di ay góor, al mushrikaati jigéen ñi di ay yéefar di ay bokkaalekat, xataa yumina, mbate dañoo gëm Yàlla di ay jullit. Waaw, suñ boroom dafa tere jullit ñi ñuy takk jigéen joo xam ne musrik la, gëmul Yàlla. Musrikin yooyu nag nga xam ne Yàlla nee na bu ñu leen takk ñuy bokkaale Yàlla te ay jigéen, ñun jullit ñu góor ñi bu ñu leen takk, loolu boroom xam-xam yi dañoo wax ne Yàlla daf ci indi exception, daf ci settee nag jigéen ñi nga xam ne ahlu kitaab lañ. Ahlu kitaab mooy yahudi ak nasaraan yi. Waaw, moo tax ma bal al muraadu bi dalik al mushrikuuna min ibadati al awsaan, maanaam ñi ci jublu mooy musrikoon yi jaamu ay xërëm ak yu mel noonu. Waaye nag walam yurid ahlul kitaab bil kulliya, ahlu kitaab dañ leen ciy seete mooy yahudi ak nasaraan yi. Waaw, teewul nag Abdullah Ibn Umar moom lim indi moom nee na man laa a'lamu shirkan a'zamu min an taqula rabbuna Isa. Ci dëgg-dëgg nee na man shirk moom xamuma ci ku gën a mën a shirk ku taxaw ne Isa mooy Yàlla mooy sama borom. Abdullah Ibn Umar moo wax loolu, nee na ah nasaraan yi gars yi ne seete nañ leen ci mën nañoo takk jigéen joo xam ne nasaraan la, waaye man daal ku gën a mën a bokkaale jigéen ci taxaw ne Isa ko moom daal man xam ma ko. Laa a'lamu shirkan a'zamu min an taqula rabbuna Isa. Teewul nag loolu ma la wax borom xam-xam yu bari moom la ñu saxal, mooy jullit bi mën naa dem takk chrétien bu jigéen wala juif yahud bu jigéen, ndax foofu dañoo xalaat ne sax mën naa dem ba indi ko ci lislaam, ndax jigéen da ci ëpp góor a ko yilif. Waaw, góorug jullit gu ak njullitam dëggu ba takkee jigéen joo xam ne yahud la ba nasaraan, su góor ko jàmbaaree dëgg dëgg buñ doxee ab diir dana ko fekk si ci pas-pas bi mu nekk mooy lislaam. Liñ mayewul nag mooy jigéen joo xam ne ñun ñoo ko muy ab jullit ñu di ko jox koo xam ne nasaraan la, ku góor mu koy yor wala yéefar, loolu moom Alxuraan tere na ko. Waaye daal wax gi mu wax ne moom wala tankixu bu leen takk al mushrikaati bokkaalekat yi jigéen yi xataa yumina, lu dul ne dañoo gëm Yàlla, loolu nee nañ ahlu kitaab génn na ci muy yahudi ak nasaraan yi, yahud bu jigéen wala nasaraan bu jigéen nee nañ ab jullit mën na koo takk. Wala amatun, suñu borom wax ne jaam bu jigéen day muminatun bu gëm Yàlla xayrun moo gën sax min mushrikatin ci bokkaalekat bu jigéen donte du jaam. Nee na jaam bu gëm Yàlla bu jigéen sax nga takk ko moo gën takk bokkaalekatu Yàlla bu jigéen. Daane walaw ajabatkum, ak donte daf leen a yéem ci taar, donte sax kooko daa rafet ba jéggi dayo sax, dem takk ci jaam bu jigéen bu gëm Yàlla moo gën takk ko moom te fekk gëmul Yàlla.
Loolu nag mën naa xam, ndax bari na ñoo xam ne ab taar dana leen yóbbu ci lu baree baree bare. Dañ takk léeg-léeg koo xam ne xam nañ ci moom jikko yu rafetut, mu wóor leen ni kii jëgut, waaye taaru zahir ba rek dana moo leen ciy dugal, te loolu fitne kase rek la leen di jural. Moo tax ñuy nettali di wax ne Abdullahi Ibnu Rawaha kaanat lahu, maanaam amoon na benn jaam bu jigéen bu mu amoon, néegar la woon sax, nit ku ñuul. Bi mu ko am bis na xawma lu mu def, lu jaam ba def rek, Abdullahi Ibnu Rawaha mer ba pes ko. Ndeysaan, bi mu ko pesee nag mujj nag xaw caa am tiitaange ci pes gi mu ko pes, ndax xam nga ab jullit xolam day nooy. Tax mu ñëw ci yonent bi daal koy wax ko man dama topp sama mer ba pes ko daal. Yonent bi ne ko moom nu mu def, luy jikkoom? Mu ne ko moom day wax dëgg, dana di woor, dana di julli, te kuy rafetum njàpp la, te it wax dëgg day seede ne Yàlla rek ay Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom, te seede ne yow mi Yàlla la yónni. Yonent bi ne ko yaa aba Abdallah, hazihi mu'minatun. Ah yow Abdullah, man de ab jullit nga ma wax, kii nga ma wax de jullit la, yow daal ki nga ma wax ab jullit la. Bu dee jaamit jullit piir ngoog, bu dee kuy julli la tey woor, di njàpp njàpp mu rafet te fonk njàpp, di tudd baati seede yi, seede ne Yàlla ma yónni ci dëgg, ab jullit nga ma wax. Te noonu Abdullah ibn Rawaha daa di waat ci kanamu yonente bi ne ko giñ naa ci màggu Yàlla mi la yónni ci dëgg ci ne danaa ko goreel te danaa ko takk soxna. Wala si ba'asaka bil xaq la ko wax, maa ngi giñ ci màggu Yàlla mi la yónni ci dëgg ci ne maanaam bis naka tey goreel naa ko te danaa ko takk soxna. Te it noonu la ko defee nag, da koo daal di goreel denc ko soxna. Ba mu ko defee nag nit ñu bari nag di ko saboté ci loolu. Fa taana alayhi naasu min al muslimin, ñu bari naan ah aba Abdullah de ni mu def moom, muy Abdullah ibn Rawaha naan moom daal fi ne jaamam ba daal la mujj far def soxnaam, waxuma la waaye jaam boobu nga xam ne sax nit ku ñuul la, nga xam ne dañ nit ku ñuul moom daka jekk dañ ko daan xeeb, ñëpp di ko xaw a sikkal ci loolu daal. Alxuraan nag wàcc nag gën a ànd ak moom, wane na wax dëgg Yàlla jaam bu gëm Yàlla moom moo gën koo xam ne bokkaalekatu Yàlla la, donte ko gor la. Wala amatun mu'minatun xayru min mushrikatin walaw ajabatkum sax, donte dafa taaru ba yéem leen. Suñ borom jàll tere la neen daa ne wala tunkixu, bu leen mayeti soxna itam al mushrikina bokkaalekatu Yàlla yu góor yi, xataa yu'minoo, lu dul ne dañoo gëm Yàlla. Nee na mushrikin yu góor yi buñ leen mayeti jullit boo xam ne jigéen la, ndax nag wala abdun ab jaam mu'minun bi aji gëm xayrun moo gën min mushrikin ci bokkaalekatu Yàlla bu góor, donte góor la. Nee na jaam bu gëm Yàlla sax ñëw nga may ko soxna moo gën nga dem ci ku gëmul Yàlla nga di ko may soxna. Walaw ajabakum, ak donte dañ leen a yéem, donte góor googu nga xam ne gëmul Yàlla daa bari alal bari teraanga ba tax nga xemmem ko may sa doom it, nga ne mayoon ko ab jaam bu gëm Yàlla sax ko gën. Loolu léeg-léeg nga gis ko fii ne fii ci Sénégal sax danga koy gis. Gisoon naa man ñoo xam ne maanaam ab tubaaba jóge fële rek ñu ngi daal koy may seen doom bu jigéen, mu terrassal leen ndeysaan, tabaxal leen terrasse kay, ñu may ko seen doom bu dem ak moom, ànd ak moom dem réew mi fi ne doo xam sax ci lan la nekk. Te tubaab ba moom gëmutoon Yàlla moom, loolu nag rafetut. Terrasse rek ndeysaan nga jaay sa ngëmuk doom nii, kenn xamut lu mu doon. Yàlla neen loolu buñ ko def. Li tax suñu borom di ko tere moom xam na ko, ndax ku góor moo yilif jigéen, boo ko mayee sa doom joo xam ne dafa gëm Yàlla te ki nga ko jox gëmul Yàlla, trop tard daf ko yóbbu ca lam nekk rek, bu yàggee da koy weddiloo Yàlla wala mu woyofal ngëmam, ndax góor daa mën a not jigéen. Moo tax suñu borom ne ulaayka ñooñ yad'uuna dañuy woote ila naari jëme sawar, ñoom lañ lay yoddi jëm sawar rek la lay jural. Te wallaahu Yàlla nag moom yad'u day woote ilal jannati jëme aljanna wal maxfirati ak njéggal bi isnihi ci nammeelam. Wa yubayyinu day béral ayaatihi ay màndargay ngëmam linnaas ñeel nit ñi, laallahum ndax xañ na ñoom yatadakkaroona danañ fàttaliku. Waaw, nee na Yàlla moom li mu wax loolu rek mooy dëgg, ndax boo ko mayee jullit moom day ànd ak moom ci la mu gëm rek, soo ko joxee bi yéefar nag da koy ñoddi moom it ci la mu gëm rek.
Kon nee na suñ borom toujours rek lim lay orienté jëme mooy lu lay teg ci yoonu aljanna ak njëggalam. Waaw, jamono bu nekkit nee na suñ borom mi ngi leeral ci alxuraan mandarga yi wane ne yàlla rek yàlla te kenn du yàlla ku dul moom. Wa yubayyinu ayatihi linnaasi laallahum yatadakkarun. Kon insha allahu taala bu ñu dellu siwaatee rek topp ak yéen.